Maaleykum sama gaay, dama ñëw annoncé leen naxar bu dal Pastef bu Ousmane Sonko. Pastef Ousmane Sonko, Pastef dafa am naxar parce que comme ni ngeen ko xamee, depuis samedi ñu ngi yoon Ziguinchor di def meeting. Donc après tey nag cortège am nekk di ñibbisi, bu ñu egsee ay à peu près à 3 kilomètres Nioro la ñu cortège bi def accident. Ñu dénombré nag ñaar nit, ñaar militant Pastef ñoo gaañu ci boobu accident, ak pour le moment ñu am quatre blessés. Président Ousmane Sonko nag mu ngi naxarlu loolu, mu ngi ñaan leen di ñaan vraiment Yàlla ajal leen ajana. Donc loolu mooy information bu am bi nga xam ne moom Ousmane Sonko ci boppam moo ko bind ci page Facebook am, di annoncé tiis boobu, tiis bi nga xam ne dal na ko moom en tant que président Pastef, mais aussi dal Pastef yëpp, dal Sénégal, waa Sénégal yëpp, parce que après tout, c'est vrai que ay militant Pastef lañu, mais doom réew mi lañu. Donc boobu tiis bu amee rek day concerné ñëpp, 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 ñëpp. Di fàttali ni accident boobu, cortège Ousmane Sonko bi nga xam ne bu doon jógee Ziguinchor di ñibbi si sur Dakar moo def accident à 3 kilomètres de Nioro. Te boobu accident nag def am dafa créer deux décès, dafa am tax ba ci boobu accident am na deux, ñaar nit ñu faatu ak ñeent nit ñoo xam ne dañu blessé. Nañ lay ñaanal Yàlla na Yàlla xaaj ñu gaañu, Yàlla na Yàlla xaaj leen ajana, ñu dee Yàlla na Yàlla xaajal ajana, ak ñu gaañu Yàlla vraiment ñu gaaw wér. Voilà, loolu mooy information.